Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV.
Ok, jërë ngeen jëf yéen ñi seetaan Tanim TV. Tey ñu ngi toog ak Mouhalim Info. Mouhalim, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay nuyuwaat baax di la siyaar, Serigne Salih.
Mouhalim, lan moo la tuddee Mouhalim?
Waaw, Mouhalim gi mooy Serigne Daara rek. Mouhamed Cissé Mouhalim, mooy Mouhalimul Quran. Loolu moom moo ko tuddee. Xam naa rek li indi Mouhalim Info gi moom mooy loolu rek. Bi ñu koy taxawal, yëg nañ ne bëgguñu daal lii ñu nekk muy jàngale alxuraan mi luy firndeel ne dañ caa génn wala luy ñu nekkuñ ca. Sama xarit bu baax nag ku ñuy wax Basirou Ndiaye, maa ngi koy sant baax di ko gërëm. Bi ñuy waxtaan nii benn boobu ñu doon def formation ci wàllum njàngale. Daal dogal na suñu borom defal na, def nañ ay formation yu bari ci wàllum njàngale bi Touba ca kanam doon def nag. Ndax damay def ñaar fu ma déggee lu mel noonu damay dem bokk, ndax xam-xam du doy. Ci waxtaan yi yoon ñuy waxtaan, maanaam ko nit ñi dañ maa sonal ci créer groupe, créer groupe, te man vraiment gisuma daal créer groupe, ndax groupe daa bari jafe-jafe ak njàngale ma nekk ak yooyu. Mu ne ma yow léegi créer groupe rek tudde ko Mouhalim. Ma dem ba gis ne doy na waar, ma jekk rek créer, dugg ci WhatsApp rek bind Mouhalim Info. Waaye nag yéen a ju rafet ak ju baax rek moom ci dugaloon, xëy na moo tax suñu borom dem andi ko ci lii. Ñaan suñu borom yàlla def na ci ndam daal.
Mouhalim, ñu gis ne yow ku tudd fi ñu toll journaliste yi diwaan bi sax faaw mu tudd la, mën na ne sax international la. Loolu ban yëgee ngay yëg?
Ah, yëg bi xanaa mooy sant yàlla bu baax rek, ak itam xam ne du dara lu may amul dara lu ci exception. Xam nga lan la? Nit ñi dafa am benn xijaab bu dox seen diggante. Xijaab bu ñu ko waxee mooy benn kiiraay. Ñu mel ne fii ñu nekk di ci mbaar mi gisuñu ko. La ko waral mooy taskati xabaar yi ma nga tàmbali ca affaire colonialisme ca tàmbalee, mooy dañ ñoo coloniser ñu ba ñu jàngal sunu askan ci làkk wi ñu dégg jafe na. Sénégal langue officielle française la, population bi à 70% dégguñu français. Bu ñuy bind français la ñuy bind, discours de la nation français lañ koy def, bu ñuy wax français lañ koy wax. Léegi nag yow mi nga xam ne nag yaa dem dindi xijaab boobu dox diggante nit ñi ba ñu mën a xam lii xew, yaay gën a am audience, nit ñi la ñu gën a bàyyi xel ci ñeneen ñi nga xam ne si yéen ñoom dañuy wax. Waaye boo toogoon tey jii, masalan exemple, nga toog man di waxtaan ak yow, bu ma doon wax anglais tey jii wala waxtaan tey jii, am na lu doon waxtaan bu ñu bokkul fu ñuy waxee du neex. Ñi ngay jàkkaar lool, tant que li nga leen di wax xamuñu ko, wax ji na mu war a àggee du ko àgg, message du dem. Léegi nag day mel ne kon message boobu ñu wax jox askan wi muy taga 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 tembe ci mbedd mi, ñu joxe message bi, benn miir baare ko, xam ne miir boobu rek laay ñëw man dindil ko askan wi. Loolu xëy na moo indi ñu agsi fii ñu ci agsi. Amul nag lenn loo xam ne daal lu kii la ci ñun, dañoo gëm ne rek yàlla mi tax ñu koy def xëy na moo dem ba agsi mbir mi fii, yàlla dimbali ñu suñu xol. Waaye tam ñun am na ñu yàlla bindee mooy dañoo bëgg nag wax dëgg yàlla nag di def loo xam ne daal mooy lu kii daal, loo xam ne ñun ñoo koy def suñu bopp. Wax dëgg yàlla ñoo xëy xëy rek gis ne comme sëñ Xaadim Caam, maa ngi koy nuyu au passage, di jàmbaar, di sama xarit, di ma taxaw léegi-léeg ñuy jokkoo. Formation bi tam mën naa ci moom laa ko defee. Am na ngant, ma gis ne Mouhalim warul taxaw te yaakaar ji fi nekk itam lu ñu war a continuer la, man ne naa ko jéngu. Léegi nag au ma nag ak rëy, su ma gisee loo xam ne xaw ma dem laaj, su ma jaaxlee Xaadim Caam dëgg la directement gisatuñ ko, mais nag indirectement mi ngi liggéey ci Mouhalim. Parfois mbir mi xaw a compliqué, ma jël ko ci suuf, suñu Xaadim lii luñ ci wax, noo gisee lii? Xaadim na ma lii la, lii la, lii waxal lii, bul wax lii, nangam nangam. Ak ku mel ne suñu Bekkaay Caam, maa ngi koy nuyu au passage aussi. Ba fii may wax ak yow, léeg-léeg am na ay articles yoon parfois dafay xaw a compliqué, wala man mën naa koo lire français, xam naa li ñu ci bëgg wax, mais naka laa koy waxee olof nit ñi mën koo jot? Su ma ko jotee def naan ma pour que nit ñi mën koo jot, yow waxal nangam rek moo gën a facile. Loolu kon jege jege askan wi yaakaar naa moo ko yóbbu fii. Waaye nag dee yëkk yëg yóbbu yu nag benn dara. Léeg-léeg nit gis ma ci mbedd naan ma yow ndax xam nga fi àgg. Loolu ma ko gis bari na, nit dinaa ma yow sa kàddu gi fi mu ak seeg sa jëmm ji daa wuute. Te maam daal léeg-léeg daal dañuy yaakaar ne comme am nga succès, waaye yàlla nañu yàlla musal ci yëg succès. Vraiment ñun ay donga lañ yu xeebu yoo xam ne daal ba en tout cas daal bu ñuy ñànk muy bëgg succès ci lañ ko bëggee mooy ci liñ nekk alxuraan ji ñu nekk nii. Mais am maa li ñu nekk nii liggéeyal askan wi dong la. Wax dëgg yàlla ay donga lañu, ay kii lañ yoo xam ne moom amuñ ci benn muskila daal. Boo ñu gisoon ci mbedd mi ñuy dox tey jii, ñu bare bari ñi nga xam léeg-léeg parfois da leen di doy waar. Waaye daal ñun noonu daal la ñu nekk. Suñu xarit yi dem ñoo suñu xarit, suñu àndandoo ñoo suñu àndandoo, ba tey noonu lañ nekk. Ñaan suñu borom nag mu àgg fañ ko bëgg a àggal, mooy ni Sidy Lamine Niass taxawee fii benn média ba tey jii nekk ci symbole ci démocratie réewum Sénégal, Walfadjri. Tamit pourquoi pas ñun ñu créé ko, ay donga daara lañ. Waaye itam wan addina bi, wan ba tamit population sénégalais yéen leen li ngeen bëgg gëmloo nit ñi. Loolu amul. Mooy Sénégal pour nga mën a fee xam dara wala pour nga mënti tekk wala da ngaa dem jàngi français. Non, non, xam-xam Déedéet, gis nga, théorie naam na, naam baax na, mais pratique mu ëpp solo. Dañuy wax ne sax américains yi ñoom du ñu focaliser trop ci théorie, mais ñoom pratique lañ gën a sukkandikoo. Français yi nag ñoo am habitude boobu, bëgg naa la kaay ma liggéey sàngam, an sa ay diplôme, pour wan nit ñi ne ñun mën nañ ko. Il faut ñu wan ne ñun ndongo daara yi am na lu ñu mën a wane ci réew mi. Te nag ni ñu koy defee ci information, bu ñu yóbboon ci réew mi itam, jox ñu ci poste itam, ñun ndongo daara yi wan leen ne am nañ compétence ngir diriger réew mi. Xam-xam rek la ak engagement ak bonne volonté.
Danoo seetlu ci say journal, yenn saa yi say audio yooyu def noonu, da ngay commentaire waale kii bi, ndax loolu raison la wala lu tax ngay def loolu?
Waaw, xam nga léeg-léeg parfois loolu dinaa ci am jafe-jafe ak nit ñi, waaye li nit ñi war a njëkk jàpp mooy man du ma journaliste d'abord. Je suis pas journaliste, man je suis traducteur. Yaakaar na yaa ngi may bàyyi xel, nit ñaa ngi may bàyyi xel. Xabaar bu ma joxe dama naan bu sukkandikoo ci kawat sa xabaar sàngam ñoo bind nangam. Mi ngi mel ne may jàng, nga ñëw yorub téere xam-xam di jàng, ma di la firil li téere bi jàngale. Man noonu lay def. Da ngaa teg ab téere, dañoo bind am bind ci français, kër see xabaar goo xam ne xam nañ ko ci Sénégal, xam nañ kayit bi itam wala jàmbaar la, ma defal ko nit ñi ci wolof. Mais liggéeyu journaliste, rôle journaliste mooy nga dem recouper, am ay xabaar, am ba kii ko ñëw bind, jàllale, signé ne yaa ko wax. Loolu dinaa koy def léeg-léeg ndax suñu borom dafa maa dimbalee. Wax dëgg yàlla nag ku bëri ay source laa. Fi nii nag sëñ bi nee na luy xew te xawma ko. Waaye nag man damaa préféré yenn yi man du ma ko wax sama bopp. Man naa ko xam ne ci pat ba kër Cheikh Xabaar bind ko, ma dem bind ko, parce que du ma journaliste. Aw ma droit révéler yenn information yi. Su ne rek loo xam ne njariñul askan wi la, ma yëg ko, mën naa ko jàll bind Mouhalim Info, nga xam ne man lii ma xabaar bi maa ko am. Mais ça dépend daal ci xabaar bi nu mu dikkee. Nit ñi dañ may woo di ma jox xabaar, léeg-léeg ni woo ma ne ko wool journaliste til sàngam, mën naa sax am xabaar, dama koy def woo journaliste benn na ko gëstul ci mbir sàngam, jot naa cay écho, mu gëstu ca ba xam ca bind, ma dem jël la mu wax bi traduire ko, alors que man source bi exclusivité mën naa ne ci man la ñëw. Waaye loolu nag léegi nag loolu, comme man du ma journaliste, te bu ma doon journaliste sax sañ naa ko. Ndax boo xoolee kër say xabaar yi, xoolal Walfadjri exemple, journaliste yu mag a fa nekk, dañuy wax seen xalaat ci réew mi. Vraiment di commentaire, le commentaire dañuy wax le commentaire est libre. Nit ki xalaatam la wax. Ku nekk am nga droit wax sa gis ci réew mi. Yàlla dimbali na nag sama kàddu sori na ba ñu bëree koy diglu. Léeg-léeg ma wax gaañ ñenn ñi, mais damay gëm ne rek yow ma gaañ tey, bu subaa dinaa la bégal. Mais nag damaa wax sama xalaat. Man je suis citoyen comme ñëpp, am xalaat ci réew mi, joxe information, information la, mais wax sama xalaat c'est autre chose. Dara obligé moom pour ma wax sama xalaat. Te nag lépp lu may wax, yow mi bu ma koy wax, ma pare ñu saaga ma ci ak ñu ne ma jaajëf yem ci man. Man xupp du ma tax a dellu ginnaaw, intimidé du ma tax a wax lu ma gëmut, te itam du ma wax benn yoon ngir di ci man samay maanaam samay xalaat du ma ci fay bor, du ma ci leble. Li ma gëm lay wax, ma ci pare naa ci.
Mouhalim, ñu lay gis ngay def xabaar yoo xamante ni ay audio la, xañ na kenn du la gis, li lay gis ci biir média bi nii bariwut. Fan yi sax yaa ngi tàmbali di génn. Mais tey boo doon traité fii ñu toog nii rek, su ma la waxoon actualité yi, résumé ma ko ci journal, ci titre noonu rek, wala benn, nu mu tuddati, fàtte naa béréb, benn béréb bu ndaw bu ma la ko doon wax. Nan nga ma koy defalee fi ñu toll? Actualité bi mi ngi ci sa xel, xam nga ko. Bismillah.
Waaw, béréb bi bu ñu ko doon def mooy dañuy wax ne rek ginnaaw bu ñu leen nuyu bu baax, siyaar leen. Tey jii lu ñeel li nga xam ne moom la ñuy wax fan yi moo gën a fës mooy amnistie générale bi ñu bëgg a def ñeel Ousmane Sonko ak ñi ànd ak moom, ginnaaw li xewoon 2021 ak juin, ci ne réew mi dafa amoon ay émeutes yoo xam ne amoon na fi. Léegi nag ginnaaw bi nga xamee loolu am na ba léegi, Sénégal mi ngi ci ay jafe-jafe. Kër say xabaar yi nag tey jii li ñu gën a bind mooy président Macky Sall fi mu ne nii moom ku dem jàmm la ràcc, daa bëgg a woote waxtaan ngir ñu déggoo, mën a dem ci ab dialogue, mën a organiser élection yoo xam ne yu inclusif lay doon, yu transparent, ñëpp mën a bokk. Bokk na ci itam ñu wax ne président Macky Sall jamono ji mu ngi négocier ak Ousmane Sonko. Ñenn ñi nee nañ président Macky Sall gisee na ak moom ci kaso bi. Kër say xabaar gu ñuy wax Info, L'info yéen kaay moo ko bind. Ñenn ñi nag waxuñu loolu, dañ ni en tout cas ay négociation am na ba tudd ci turu Marième Faye Sall. Loolu nag waral nag ki nga xam ne moo di Abdou Karim Wade tey génn na di wax ne daal yëg naa ne Ousmane Sonko ak président Macky Sall ñi ngi négocier pour ñu libérer ko. Loolu lu rafet la parce que kaso daa metti te man nekkoon naa fa 3 at, bëgg naa ñu bàyyi ko. Waaye daal li ci am solo mooy liñ bëgg mooy ñun ñëpp toogandoo waxtaan benn yoon, ñu mën a demandoo ci élection, ñëpp mën cee bokk. Loolu mu wax nag, ñi farek Pastef moom loolu d'accorduñ ci. Ñoom nee ñu président moom li mu wax yoonam nekku ci, Ousmane Sonko du moom te moom du Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ci xeex bu noble la nekk, moom mi nga xam ne daa waroon toog ci réew mi xeex comme ñun nii ñuy xeexee, ñu yóbbu ñu ci kaso bi defuñu ko, waaye mu nekk ca Qatar di def ay tweetam di wax li muy wax, loolu bokku ci. Li am solo daal mooy bu fekkee dafa bëgg a xeex na ñëw, waaye Ousmane Sonko bu ñu ko bàyyee loolu état bi la ñeel, loolu la Balla Moussa Fofana wax, waaye moom négocié wut, sàkkul ñu ba ko. Mais nag Ousmane Sonko ci réew mi la bokk, te nag ak bàyyam Sénégalais yi ñoo ko soxla.
Loolu daal lañu loolu li gën a fës tey ci lu ñeel actualité politique bu réewum Sénégal. Ñeneen leader yi tamit ñu ngi koy naqarlu. Ko mën a Thierno Alassane Sall nee na ndax dañuy dil wala bokk dañuy amnistie jaare ci daal lu ñeel intérêt Sénégal. Loolu bu amee moom trahison la ko mën a jàpp. Khalifa Sall moom nee na ba ñu dem dialogue, waaye daa bëgg balaa ñuy dem dialogue élection yi dàq gi ñu ko dàq nañ koy indiwaat. Ñi tamit ñeneen ñi nga xam ne itam ñoo nekk ci beneen côté bi, ñii gis nañ ko ne, ñii gis nañ ko naa côté benn bokk yaakaar, ñeneen ñi jàpp ne Ousmane Sonko du ku ñuy négocier, li mu def li xew ci réew moom la, dañoo war a bàyyi ñu bàyyi ko ci kaso bi. De l'autre côté jàpp ne jàmm moo gën ay, nañu waxtaan fexe ba élection yi mën a teg ci yoon. Loolu daal moo li gën a fës yaakaar naa ci wàllum politique.
Ñu dem ci commentaire bi. Noo gisee Macky Sall élection yi mu fomm en tant que yow journaliste yi joxe xabaar, d'accord nga ci wala d'accord?
Dañuy politique. Macky Sall dañ koo jekku rek moo ñëm àndal. Man noonu laa ko jàppee. Sénégalais yi ci boppam la ñu yeb. Façon jikko yi ñu yor moo tax Ousmane Sonko raw leen te duñu ko gaaw a dab. Président Macky Sall daa waxoon la patrie avant la partie, mais wax dëgg yàlla li mu nekk di def ci ay at yu bëree bëri, la partie avant la patrie la def. Certes def na ay réalisation, mais façon doxinu politique am moo yàq lu bareem. Naka lañ mën a jàppee ku mel ne Abdou Karim Wade nekkul ci réew mi, nekk citoyen comme ñëpp, constitution bind mu leer, ku am double nationalité mënoo nekk candidat, te ñu wax ne ci loi bi li ñu wax loolu mënta am rétroactif. Mooy moom en tout cas bi muy déposé candidature am, déclaration l'honneur bi mu defoon, daa waxoon ne moom benn nationalité la am. Ginnaaw bi ñoom ñu gëstu xam ne ay yoon ñaar nationalité la am, kooku ñu génne ko. Karim Wade moom daa ëpp xaq Ousmane Sonko, dafa ëpp xaq Mimi Touré, wala dafa àq ñeneen. Loolu yëpp ay prétexte la. Y a un problème boo xam ne am na ci kaw ñu xam ne Ousmane Sonko mii kat jàppoon nañ ko bu ñu ko naxasalee daañu dem ci élection sans moom. Yàlla defal Ousmane Sonko ci xarañte ak mën a politique am indi Bassirou Diomaye Faye na ko teg taxaw ci seen ay xalaat ci li ñu ko sa xabaar yi bare bari wax, te loolu mooy li gën a yoon. Maanaa ñu gëm ne bu demee ci élection yi risque sax mu gagné leen premier tour. Léegi nag président Macky Sall bëgg def seen i politique, mais ni mu ko bëgg a defee moo jaaduwul. Mooy daa bëgg a jaar ci kaw ndodd askan wi def loo xam ne kenn mësu ko fee def, mooy dàqi élection. Vraiment loolu dàq élection parce que Abdou Karim Wade bokkul ci élection yi, loolu mi ngi mel ne ñun Sénégalais dañoo jëm paaka ci xol. Wax dëgg yàlla 2019 bi nga koy génne ci élection yi, xanaa kon boobu lu xew te ay ñoñam ñoo noonu élection li fi am, élection am na. Khalifa Sall dafa bi nga koy xañ élection yi, Abdou Karim Wade daa gën a populaire ci réew Ousmane Sonko. Ba war a Abdou Karim Wade moom bokkul, dañuy dàq élection yi, mais Ousmane Sonko bokkul. Non, non, li xam la xam lan moo xew, état bi dañoo jékkul, xam nañ ne Ousmane Sonko bañ bëgg bëgg bëre bañ bëre, daañu ko affronter directement wala ñu affronter ko indirectement. Te suñ borom may na ko ci politique jamono ji loo xam ne muy ko kenn, te li ko may mooy ak dëggoom ak njubam ak wax sénégalais yi li mën a nekk. Te itam nit la koo xam ne itam pare na ngir bakkanam, joxe bakkanam ngir sauver Sénégal. Loolu moo tax sénégalais yi bëgg ko. Loolu la rawee ñeneen ñi. Ñee nag au lieu que ñoom ñu fekk ko ci débat bi mu nekk indi débat d'idées comme Ousmane Sonko mu njëkkoon mu doon door commencé indi débat d'idées, ñoom fekkuñu ko ci loolu, dañoo commencé di ko diaboliser. Waa ji terroriste la, salafiste la, nangam la, nangam la, nangam la, lu ñu tudd ko ci sénégalais yi di ko gën a bëgg. Mooy sénégalais yi xooluñu certaines personnes, xooluñu Ousmane Sonko comme sëriñ, dañ koo xool parce que idée. Te gis nga politique parcours daf ci am solo, jaar-jaar daf ci am solo. Ousmane Sonko dafa am lu ko may li mu nekk. Samba Sugum ngay mënta jóge fee rek ñëw ne man damaa jub ñu gëm ko, mais ku nekk impôt pendant 15 ans nga jóge fa na benn dërëmu Mali kenn mën ma ko génneel. Jàppal benn ngoog ñi nga nekkaloon ñëpp wax na la yow yaay porom loxoy seddi ñaara ngoog. Ñetteel bi mooy bi nga bàyyee ab avocat bu ñu xam ci réew mi muy Bamba Cissé nee na man bi ma ko fekkee, bi ma fekkee tribunal ne ma rajo nañ ma, bi ma ko laajee léegi ndax yow nga xaalis, dana ma actuellement 85 000 francs laa yor sama bopp, sama ci xaalis mi ngi sama compte, yaakaar naa BSS la fa la nekk. Ku mel noonu te nga daan dem di lijjanti ñu yor ay milliards, te ñu ngi daan dem ñëpp ku ci nekk nee na Ousmane Sonko kum masaana ñëw ci yow da ngay xam ne jubal rek, faaw di nga fay li nga war a fay. Nit ku mel noonu su defee lu mel noonu, waaye itam ñëw ci réew mi ñu fitnaal ko, teg ko ay coono lu nekk ñu def ko ko, deful na ay moroom dem négocier, mais nangu nangu la def, ànd ak askan wi di ngeen ma gën a gore. Kooku li mu am suñ borom moo ko may, mais ak dëggoom moo ko may. Li war a am te état bi gëm ko mooy nañu gëm yàlla. Nguur yàlla moo koy joxe te moo koy nangu. Ah, guddi yi ñu toll xaw ma yeneen de, mais guddi yi ñu toll kenn mënatul gouverner réew mi sans Ousmane Sonko, te élection yu ñu fi tëgg moo koy gagné. Ah, yaakaar naa à 99% moo koy gagné. Dañoo jékkul nañu changé. Xëy na man nag jàpp naa ne itam président Macky Sall daa dem ba gëm ne xam na ne fi mu ne nii moom béy wene mbuus moo nekk nag naa jéem a reculer pour faire andi Ousmane Sonko, waxtaan ak moom, négocier ak moom, jéem a jàmmoo ak moom, mu nangoo bàyyi leen ni ma bàyyi leen ni pour que ginnaawam mën a set. Mais man daal li ma mën a wax mu gudd mu gàtt mooy dàq élection yi politique la. Ñee dañoo jékkul képp sukkandiku ci prétexte PDS dàq ko. Bu doon looloo PDS 2019 ñu bàyyi ko ñu bokk ci élection yi te bàyyi ñu ko bokk ci élection yi. Deuxièmement mooy Dañoo tuumaal ku cour bi, dañ leen tuumaal ay tuuma rek, mais présomption d'innocence daa am, mais tuuma sikkul ne li ñuy wax mooy dëgg. Te wax nañ ni ci ay jamono am na siis bu ñu masoon a faat ci circonstance mel ni teewut terewut élection yi daa am. Waaw, ko xaw ma, yaakaar naa maître maa ngi ma fàtte tur bi daal, ma ab àttekat la woon. Léegi lan moo fi changé? Ah, vraiment daal dañuy politique daal, man loolu laa njort.
Léegi ñu ñëw, ndax laaj wi nga gàttalal ma ko, xam naa dina gudd lool, waaye Macky Sall 2021 bi ñu ko génnee dafa def discours bu moral bu sedd sax. Yéen xale yi, dégg naa seen discours, dégg naa bi mu demee ba jekkuwaat dafa wax ne li amoon dootu fi amati, di tëkkoo. Lii tamit nan nga dégg waat discours am bu mu kiyam bi, interview bi ñu ko mujj a def nii, yi na yéen opposition bi bu ngeen teewul wala ngeen kii, am na ñeneen ñu taxaw pour jël réew mi, ndax loolu ciiram la. Benn bi koy tëj mu koy jeexal, Moustapha Diakhaté li mu wax ne Macky Sall bu jàkkaarloo Ousmane Sonko di ko négocier moom ma génn ci moom.
Waaw, naa tàmbalee ci Moustapha Diakhaté d'abord, ndax kooku juruñu ci yàgg. Moustapha Diakhaté moom, wax dëgg Yàlla, man li may sentir ci moom buy wax mooy ko am alxasad. Gis nga, Yàlla jéggal, ab xol bu laabut, koo xam ne da ngaa am loo xaw a, ndax Moustapha Diakhaté ñëpp la koy def. Xam nga ku dem bay wax ay waajur Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yenn waxee, kooku soo waxee yeneen nit du weesu kenn. Xol bu jeex ak xol bu bon, maanaam maa ngi day jégalu ci code googu, maanaam xol bu laabut daal, ci gàttal maa ngi jéglu lay waxee. Koo koy waxee ma ne su ko jàpp, mais li muy wax, wallaahi ku tegoon kaamil na ko wax du ko waat. Xam na ne li muy wax ak li am c'est pas vrai. Xam na ne xel ni la muy wax waxu ko ngir intérêt Sénégal, mais intérêt mbañeel ak itam ñàkk a dogal nangu dogal suñu borom képp tax muy wax. Kooku moom juruñu ci yàgg. Bu dee président Macky Sall li mu wax ci ne yéen opposition bi ngeen ñëwut ñu dialogue, mën naa am ñeneen ñu organisé dana ñëw jël ko. Loolu ñu bari jàpp nañ ne armée bi lay wax. Te y a une possibilité bu fekkente ne Sénégal ni mu nekk ni lay continuer, armée bi du moo toog seetaan, ndax sénégalais yi di faatu benn ngoog, économie Sénégal taxaw, dara doxatut, ba manifestation amee nit ñi duñ mën a ñibbi, nit ñi yëpp ñëpp toog. Am na fu ñuy toll ci am réew, armée day jékki-jékki gis na kii kat mbir mi dafa taxaw, li ñuy wax impasse, bu fa àggee mën na caa jaare nangu nguur gi ne dafay réglaat, dafay réglé waat. Am na ay risque ndax armée moom armée la, bokkut ak yii. Armée moom si autre chose leneen la. Loolu moo tax kon li mu wax, waaye man li ma jàpp nag mooy dañ ko war a dem wuy ji. Jàpp naa ne Ousmane Sonko daa war a dem waxtaan. Gis nga suñu Baye Saliou, politique du rapport de force donc rapport de force. Xam nga yow kaay ñu waxtaan te réew nangu, maanaam kaay ñu waxtaan, loolu si wul ne da ngaa ñëw ngir dil. Boo waxtaanee ba noppi nag la ñu xam ba xam da ngaa dil wala diloo, mais kaay ñu waxtaan, wax dëgg Yàlla ku la ko wax kooku moom, ndax guerre mondiale sax ci waxtaan lañ ko réglé.
Mais Ousmane Sonko dafa wax ne kaay nu waxtaan joo xam ne yaa ngi yor pistolet teg ko ci lexam.
Mais loolu dépassé nañ ko. Pour le moment man damaa jàpp ne ñoom état bi ci moom ñoo sës ci miir bi, bëgg mu dimbali leen. Man loolu laa jàpp wax dëgg Yàlla, ndax moom sàkkuwul dara.
Niwul nga njort, rafet nga njort ne buñ bàyyiwaate Ousmane Sonko woyofal du def nam defaat bu jekkuwaatee jekk li gaa yi.
Man de li ma jàpp mooy président Macky Sall fi mu ne nii ku dem jaam la ràcc. Man damaa jàpp ne président Macky Sall daa bëgg porte, maanaam porte.
Jekk noonu kii nanu.
Porte, non, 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 xam nga lan la. Ba mu ko doon def boobu 2021 la woon, mi ngi woon ak pouvoir bi. Mais à partir de 2 avril, président Macky Sall lan moo ko jox légitimité yor jiite réewum Sénégal? Amul leneen, leneen amu fi. Président Macky Sall 2021 mënta yem président Macky Sall 2020 2024 bi, parce que dafa nekk ci fin de règne. Kon am na yu bari.
Mais moom mi ngi négocier pour 200 yu mu fi war a toogaan, ndax loolu war nañ koo d'accord négocier.
Ça dépend ci 200 yi muy négocier. Man li ma jàpp daal mooy élection yi waree su koo dàq. Mais parfois dafay àgg foo xam ne gis nga bu président Macky Sall bëggee téye fi mu téye ne du baax, Ousmane Sonko bëgg a téye fi mu téye ne du baax. Kan mooy victime yi? Ñaata net nit ñoo faatu? Presque 100 personnes faatu nañu. Mais est-ce que ñoom les leaders politiques ñoom ñoo faatu? Du Ousmane Sonko moo faatu, du Macky Sall moo faatu. Parfois bu ñu gisee ne réew mi toog 2 at waxtaan ba déggoo ngir ñu dem ci ay élections yu inclusif yu nekk jéggoo mooy tax ñu solution am, mais nañ ko def. Loolu mën naa nekk. Man li nga xam ne moo neexut sama xol mooy candidat bu ñu recalé ñu tax ñuy dàqi élection. Mais bu ñu demee ba gis ne réew mi am na, te man jàpp naa ne président Macky Sall fi mu ne nii, wax dëgg Yàlla, man li may sentir ci moom mooy fi mu ne dafa bëgg a taxawee rôle kilifa. Man jàpp naa ne daa bëgg Ousmane Sonko bokk ci élection yi. Mais tamit am na loo xam ne Baye Sall bëgg naa ko wax. Ousmane Sonko itam am na ay défaut, te parfois ay défaut moo koy dugal. Gis nga nit ko amul def amul. Sonko yi dafa bari ay qualité. Maanaam nit la koo xam ne suñu borom dafa dem ci moom barke, ku bari barke la. Mais nag du maasum, nit la rek. Man jàpp naa ci njuumte Ousmane Sonko bokk na ci mooy façon de communication am, bokk na ci li indi lii. Imagine toi président nga di ko xupp, su ma la wutoo damay tëj ci kaso bi, ñi nga ànd dama leen di tëj, dama lay def naa, damay créer, damay taxawal kër yi atte la ci. Déedéet, Man jàpp naa am na conseil président Wade waxoon, war na ko bàyyi xel. Mooy kenn du nekk ci opposition, opposant bu mel ne Sonko warul di xupp pouvoir. Ndax pouvoir bi su gisee ne kii mooy ki nga xam ne moo gën a pot, mooy ki gën a placé ngir wutu ko, te mi ngi koy xupp, danaan ko doo ma fi wutu. Ah, comme yow ba ma jekkoo rey ma, damay fexe ba doo ma jekku. Kon.
Ndax loolu la tamit logique na, sëñ bi.
Ah, bien sûr, politique lañ ñàkk di.
Déet.
Xam nga dañ ko bañ.
Politique tamit ba ñuy jalgati àq réew mi ak droit yi.
Non, non, du jalgati. Xam nga
droit déet, jalgati la, ndax bu ñu waxee ne ko nan ko delloo ci fichier bi, ñu lànk. Ñaari siis atte. Loolu du jalgati, imam?
Xam nga jalgati lu waaw mu am na fi.
Waaw.
Ousmane Sonko ay xàqam dañ ko koo xañ ba mu baree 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 bari. Mais dama ni Baye Saliou, Ousmane Sonko bëggee taxaw ne fi ma ja fi ma ŋànk du ma baax, Macky Sall na fi ma ŋànk du ma baax, loolu muy jëriñ Sénégal? Kenn ku nekk ñoom na fàtte boppam te xool Sénégal. Loo xam ne mën nañ koo déggoo muy intérêt Sénégal, nañ ko def. Loo xam ne gis na ne nag man daal nakkoon naa leen loo xam ne dil comme lu mel ne affaire amnistie bi ñuy wax ni war nañ ko leeral. Bu fekkee dañoo nar a def amnistie, bakkan yi fi faatu yëpp ñu maanaam lépp ñu jël sànni ca poubelle ba, loolu moom wax dëgg Yàlla dara jëru ko. Bu nekk dañoo nar a def amnistie nag ngir xool yenn yi ñu woyofal ko la, mënees na ko dégg. Ndax wax dëgg Yàlla ñu dem ci Sénégal dem ci jàmm, ñu waxtaan, xool nu ñu paree. Man jàpp naa ne moo gën. Mbir mi c'est tellement compliqué, mais mën nañ koo régler bu kenn ku nekk nangoo bàyyi dara. Gis naa ne président Macky Sall noppi na ngir bàyyi, Sonko na bàyyi, ñaandandoo ci génn guum waxtaan xool intérêt Sénégal. Mais itam moom Ousmane Sonko, façon de communication itam jàpp naa lu mu war a xoolaat la. Mooy dafa tar trop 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 ci président Macky Sall. Baye Sall, damay laaj rek, boo tëjoon ci ab néeg tey jii, te loolu sax ëpp naa maa misaal bi maa ngi ciy jégalu. Néeg boo xam ne kii fëgg lu mu mooy paaka la yor, bëggul lu may buntu bu tijjee ko mu jëm la paaka bi faat la. Moom mi fi nekk xam na ne def na lu ëpp. Kooku noo def ak moom? Da ngay naxanteeg moom. Saa ubbil rek, dañuy waxtaan, après danañ waxtaan nangam nangam, naxtaan naxtaan ba mu am ci confiance bu tijjil la ba nga dugg ba toog ba yor mbir mi ba na ràcc caabi ji, loo ko bëgg def mu ngi koo def. Mais yow dugg goo di ko xupp, kañ ngay dugg? Doo mës a dugg, parce que moom day xam ne boo duggee mu dee. Kon Sonko dëgg la, politiquement maanaam ci wàllum politique muus na, mais nag muus gi tamit de l'autre côté jàpp naa baax na ci tam mu bàyyi ci xel. Mooy rapport de force dong du politique. Il fallait mu xoolaat daal nu muy doxalee naxante ba jot ci nguur gi, ndax intérêt yi Sénégal jamono ji jàpp naa ne mooy Ousmane Sonko jiite réewum Sénégal. En tout cas li mu prôné ak lii jikkoom li ñu gis ci moom, su ko doxalee Sénégal, kon lu baree baree bare lu ñuy jooy ci Sénégal mën naa saafaraw. Ndax ji gis naa ne, yëg naa ne, jàpp naa ne ku jub la, ku baax la. Am maa nag yeneen i mbir, nit la comme nit ñi, dafay juum comme ñëpp, di def loo xam si jaadut. Te loolu mën naa ci wax lu mel ne dem gim dem Sweet Beauté, loolu njuumte la, kenn mënu koo daganal du juumte. Xëy na nag ak doyloo suñu borom a tax mu def ko yooyu noonu, waaye barab yu mel noonu nga def ku mel ne yow en tant que opposant, ñi la yaakaar bari, di la topp bari, ñu baree bari gëm la ngir politique, te état bi di la rëbbu, ngay bàyyi ko ba dem ci barab yoo xam ne wax dëgg Yàlla ña fa nekk te mar day taal yi, koo xam ne mënoon la fa fekk faat la, yaakaar gi Sénégal yëpp amoon ci yow jeex. Vraiment nag dëgg la, ku gëm Yàlla la, waaye léegi nag gëm gu ëpp dafay lor nit.
Merci beaucoup, jërëjëf Mouhalim. Marème Faye, wax nga, tudd nga ko léegi, lan mooy yoonam ci ay négocier ak nguur geeg yooyu?
Ah, dimbali borom këram. Laa ilaa sëñ bi, soxna sëñ bi, soxna si soxna Yàlla ñu Yàlla may soxna.
Ñaata li ko Mimi Touré wax, ñaata doom lan tëj, ñaata doom lan rey?
Yàlla nañu Yàlla may soxna yu baax. Wax dëgg Yàlla, président Macky Sall soxnaam si soxna su baax la, ndax ah déet, ah xam nga ma koy teg. Mooy nit sa borom kër bu taxawee ne, xam nga dañuy wax ne léegi nga gis góor dëgg, wallaahi dugg la, léegi nga gis góor di def yenn njàmbaar tey, bul yaakaar ne loolu yëpp maanaam njàmbaaram kaseem la de. Gis nga jàmbaar am ku ndiggale am tay tànk bu dëgëree ñaare am na, wala boog tànk liir bu dëgëree ndax yaa jàpp ci ndigg la. Léeg-léeg yenn góor yi def yenn yi, seen soxna dañ leen dimbali, te ñoom ay nit lañu. Marème Faye kay bu fekkente ne gis na ne borom këram actuellement nii mi ngi ca kàmb, mu bëgg koo sauver, jàpp na ne ki mën a sauver mooy que nekk fee ca kaso bi moo ko mën a sauver, day jéem waxtaan moom ngi génn ci borom këram. Wax dëgg Yàlla, man jàpp naa rôle am lay def.
Pourtant soxna Ousmane Sonko di bi ñu ko tëjee, nee nañ leen mu feebar, ñu ne leen jox leen nu sama sunu borom kër ñu dem kii ko. Booba Marème Faye moom yooyu borom këram.
Nii noonu nag.
Waaw, waaye boobu Marème Faye nga borom këram lànk.
Dama ni loolu kay leer na wax ji Baye Saliou, comme Marème Faye moom. Comme soxna Ousmane Sonko bi ñu téye seen borom kër, ñi ngi fexe ngi ñu li nga la preuve. Ousmane Sonko nekk na ci politique Sénégal di politique, kenn mës a déggee soxnaam wax. Xëy nga mës a dégg mu wax. Bañ téye seen borom kër tëj ko ci kaso bi.
Bu mu wéradi daa wéradi, waaye du kaso bi, daa wéradi, bi mu wéree waxatul dara. Booba daa wéradi, ku wéradi.
Bi nu ko jàppee yóbbu ko ci kaso bi rek, ñu gis ne mbir mi compliqué na, ñu ne nañ taxaw wax. Foofu la man jàpp naa ne foofu lañ nekk. Mais en tout cas man li ma jàpp mooy Marème Faye de, man ni ma ko estimé, maanaam man ni ma ko estimé, nit la ku modeste, nit la ku baax, nit la ku jàppale borom këram, Nit la ko xam ne itam yu baree baree bari duñ ko ci dégg. Man gis naa ne daal ko social la, dimbali na borom këram ci diiru mu fi nekk. Bi borom këram ne pare naa, nee na man pare naa. Yeneen yi ci des nag affaire politique, man affaire politique du ma ci dugg. Gis nga man même su ma àndut ak yow ci politique, muy Sonko comme président Macky Sall, la ma xalaat ci yow ci positif laay wax, négatif ma wax ko. Yaa ngi am na négativité yoo xam am na ci Marième Faye, mën nañ ci dugg ñu wax ko, donte wax ko mën naa xaw a jafe, mais am waaye nag li am solo daal mooy man jàpp naa ne borom këram lay dimbali. Bu duggee ci mbir mi négociation yi, loolu rafet la, vraiment lu ñuy saluer la, waaw.
Jërëjëf, borom këram lay dimbali, fàtte borom kër yi jàmm.
Baye Saliou, ñeneen ñin téye ci kaso bi, seeni soxna ñi ngi dem kaso di leen yóbbul añ, di sàkku ñu bàyyi leen, di sàkku ñu dimbali leen.
Xoolal borom këram a dugal ñu bari ci kaso bi, ndax lee wane ne moo leen dugal, bu fekkee mi ngi leen bëgg a bàyyi nii, mooy wane ne moom.
Moom gis nga sim bi, président Macky Sall moom wax dëgg yàlla def na fi lu baax ci réew mi, waaye wax dëgg yàlla def na fi itam yu baree bari yoo xam ne njort naa ne bu toogee xalaat ko dina ko xoolaat. Ndax gis nga nguur dafa diis, te gis nga ñun ñëpp am na lu ñuy xaar muy bàmmeel. Imagine toi nga jiite am réew, ay bakkan faatu ci am réew, ñuy wax ne yaa leen faat, te yow nga mënoon def possible loo xam ne faatu ko mën naa bañ a am. Président Macky Sall faatu leen directement, mooy bu gisee ñaan yaa leen faat, mooy moom moo yor réew mi, yu bare bari mën na ko éviter, yu bare bari mën na ko lijjanti. Bu dee nag ci wàllum defar ay réalisation, d'une part jàmbaar la, mais président Macky Sall mën naa jàpp itam ne moom président way koom yi la itam. Il faut ñu bàyyi xel foofu tamit. Président Macky Sall man jàpp naa ne ay bilan wam, bilan social am baax na, mais doyut, dafa tuuti. Lu mel ne TER, réalisation la boo xam ne bu am solo, mais TER ndax jàpp nga ne banlieue ba ña fa dëkk ñoo xam ne buñ xëyee buñ pour ñu ndékki am nañ ko, jàpp nga ne danañ fay 1000 francs di jël TER, te ñu def ci plus de 1000 milliards argent contribuable Sénégal yëpp moom ko, te mënuñu ko jëfandikoo. Moo tax bi mu indee BRT itam baax na. Ila Touba bi, imagine toi, xam nga Ila Touba wax dëgg yàlla am na ñu fa mën a jaar, mais am na ñoo xam ne am nañu capacité mën a jënd gasoil di fay yenn fay 6000 francs xaw ma nangam ngir dem, fay 6000, 12 000 aller retour, mais loolu diis na. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne si am na. Maanaam président Macky Sall li mu def ci réew mi lu bëree bëree bëri, bu dee hôpital yi mu defar nii baax na, mais hôpital yi defar gi baax na, mais defar ña nekk ci hôpital itam, session bi baax. Hôpital Cheikh Khadim bii de nee nañ ma mën nañoo faj, waaye ku fa dugg boo muy tuut la dal ci dina moo dal. Dégg naa fu cher la. Waaw, loolu xam nga yooyu tamit nag maanaam président ab gis nga suñu réew yi képp ku koy jiite teg politique sociale ba askan wi gis seen bopp, suñu demee ci bitig ba jënd gis ko. Président Macky Sall nga gis nguuram rek ay njëg di yokk di yokk di yokk di yokk ba kenn du xamul mooy lan. Xoolal dañuy yokk exemple ci ceeb, ñu jëlee ko 20 000 yóbbu ko 25 000, wàññiwaat ko 22 000. Mais loolu mooy lan? Loolu nga naan maa ngi liggéey, kooku mënoo ko wax liggéey mu yëg ko. Ki nga bëgg a wax liggéey mooy danaan jënd ceeb 20 000 nga fa fegal ko ci 17 000. Kooku day yëg ne ah ay la yoon sama état bii kat mi ngi may dimbali. Mais wax dëgg yàlla politique sociale am am na lu ci baax, mais vraiment daal dafa doyut, daa manqué trop. Loolu nag bokk ni ko indil jafe-jafe, waaw.
Jërëjëf, jërëjëf mbokk yi doon seetaan Tanime TV. Tey ñu dalaloon Mouhalim, doon journaliste wala doon taskatu xabaar boo xamante ni bu jàmbaar. Waaw, sëñ daara, doon Mouhalim yi tamit, doon sëñ daara. Ñu sant ko baax, gërëm ko, ñaanal la nag yàlla taxawu la bu baax, àggale fi nga bëgg a àgg incha allah rabbi. Ñu bari ñu ngi jariñu say kàddu, wax dëgg yàlla. Man léegi rajo sax daanaka du ma ko déglu lu bari ak télé, damay xool say xabaar rek ma jël ca.
Maa ngi nuyu waa groupe Tanime TV nag, groupe Tanime TV yëpp maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Léeg-léeg dama koy fàtte, waaye wax dëgg yàlla war ma leen di leen bañ a nuyu ñoom itam.
Jërëjëf, jërëjëf, ñu sant ko gërëm ko baax. Seydina, ñu ngi lay sant bu baax a baax, moo nekkoon ci technique bi. Ñu jox leen daje beneen jataay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanime TV, Tanime TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanime TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanime TV. Tanime TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.